Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa ahlul xuqdata min lisaani yafqahu qawli. Wali yajud bi xaqi wa tawfiqi bi xurmati almuwafaqi alfaaruqi wa an siraari alxalqi wa radaaya wal jinni wa saytaani wal balaaya wa alihi wa sahbihi maa salaam wa jaxal kalaamiya bihi xayral kalaam. Ñu ngi nuyu bu baax mbokki taalibe yi seetaan Xidma TV. Tey amaat mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission Fathul Manaan. Ñi ñaanal bu baax bala ñuy tàmbali liggéey bi, comme niñ ko baaxoo di defee, saaxibul fadila wala asila Cheikh Muhammadul Muntaxa, di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool ca wéral ko ba lépp lu mu yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa mu mottali ko, ànd ko taalibe yépp. Tey jii nag ñu am mbégte, contentement bu mag ci ànd ak seen émission Fathul Manaan, Sëriñ Mohamed Sow di suñu jëwriñ ci liggéey bi nga xam ni ci waar wi ñuy waxtaane Sëriñ Tuubaa. Mbokki taalibe yi, xam naa buñ gisee jëmmam ji rek danañ ko xàmmee, ndax jàmbaar la lool ci liggéey Sëriñ Tuubaa bi. Ginnaaw bi ñu xamanteeg moom ci jataay yu sell yi, ki lañ am pas-pasu ànd ak moom liggéey bi tey jii. Tey nag dañuy bëgg a waxtaane lan mooy yitte, rawatina nag ci mboolem li nga xam ni aju na ci diina ji, rawatina nag ci yoonu Sëriñ Tuubaa yi nga xam ni buñ tuddee diine mooy léppi diine ji. Kon balaa ñuy gën a sori, incha Allah, ci biir détails yi ak liñ ci war a waxtaane lépp, dañ koy jox kàddu gi rek mu nuyoo mbokki taalibe yi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi alyaqin. Rabbi sarax li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di delloo ab nuyoo, di ko jaar ci nuyoo bu sell, muy taxiyatun min indillah, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di ñaanal alxalifatul am Cheikh Muhammadul Muntaqa Mbàkke, suñ borom yàggal ko fi lool, wéral ay cëram ba mébét gi mu am liggéeyal ko ci lislaam ci toolub sëriñ bi, suñ borom kàttanal ko. Di ko ñaanal mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa yépp. Di leen siyaara yéen waa télévision bi di Xidma TV, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak màggaayam, fépp fu ngeen bëgg liggéeyub Sëriñ Tuubaa bi àgg fa, Yàlla na ko fa suñ borom àggale. Di leen jaajëfal bu baax, di leen delloo am nuyoo, di nuyu képp koo xam ne it yaa ngi jàkkaarloog suñ jëmmu ja xeebu ji, di ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa suñ kàddu fekk la ci jàmm bi barakati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Xam naa ci la ñuy duggee rek directement ci li waral jataay bi, nga xam ni saa su nekk rek seen mbokk mi nga xam ni moom ñu ci àndal, sëñ Mbàkke Mbub, ci jubluwaay bi mooy saa suñ waxtaanee ba tënk jataay bi rek, donte bu doon ñaari kàddu mën a soññi benn taalibe wala lu mu néew néew sax ñaari taalibe, loolu rek mooy jubluwaay bi. Kon buñ ci jëlee tey himma, ñu koy wax ni mooy yitte, rawatina nag mu yitte ju kawe ji nga xam ni saa ñu ko tuddee rek xel yi dem ci suñu sang bu baax ba Sëriñ Tuubaa. Waaw, loolu nag sëñ Maam Góor ci lañ bëgg a dugg waxtaane ko, lan mooy dëgg-dëgg himma ak ki nga xamante ne bi jug na bëgg koo am, nu mu koy amee ak bu ko amee nu mu war a doxe ak nu nan la war a góorgóorloo ba loolu mën koo yóbbu ci li tax mu jariñu dëgg-dëgg ci njariñul himma.
Himma day baat boo xam ne baat bu tënk lu bari la ci loxo nag. Li muy tekki moom amul ak wuute, waaye dégg ni ak gisin yi mën naa wuute. Waaye ci arab himma mooy yitte. Bu dee al himmatul ulya nag mooy yitte ji nga xam ne yitte ju kawe kawe la. Te sëriñ bi it foofu la woo mbooleem jaam ñépp, rawatina ay taalibeem, jëme leen fi. Ximma mën nañ koo yóbbuwaat it ci al asmu. Al asmu mooy ak dogu, ndax doomu aadama lépp lu mu bëgg da cay am ak dogu ba suñ boroom fekk ko fa. Taxoon na mu woyoon benn bayit, waxoon ne man xarajal baaba walaja walaj. Képp koo xam ne saxoo nga fëgg ab bunt te bàyyiwoo, bu yàggee danañ la wax bismillah. Loolu yitte la. Taxoon na it bi muy wax ci ama asasi di taxawal yoon wi nga xam ne, comme ni nga ko waxee ne yoon wi mooy dëgg-dëgg lislaam, bi mu koy taxawal Daf koo taxawal ci himma, ndax baat bi nga xam ne mooy hadis bi mu bàyyikoo ci làmmiñu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne yónnent bi moo ko wax, daf ko caa wax ne ko: rabbi asxaabaka bil himma, bil himmati, yaral sa gaa ñi ci yitte. Himma it moo taxoon mu woyoon ab bayit, waxoon ne: xat saaraha saxbu xubban li nabi mahan an hubbi xaaliqihim xubban nafa tuhama. Mu ne saxaabatul kiraam yi seen baay ci diine lañuy baax baax, biñ ne bëreet ba dégg kàddug Yàlla informé leen ne leen wuti leen Rasulullahi, ko ca nekk ba ngay jóg da nga doon daw. Daan ne ba ñuy daw it itte yi bëgg ko lañ amoon, ndax xul in kuntum tuxibuuna Allaha fatabiuni yuhbikum Allah. Itte yi bëgg ko. Daan ne ñi ngay bëgg ka nga xam ne nag Yàlla suñ borom daf koo fegal tuuma, fegal ko mbooleem luy gàcca ak yeddaangal. Daan ne kon nag moom moo ma digal ne naa leen woo ci yitte. Yitte ji nag mooy lan? Imaan, islaam, ixsaan. Imaan li koy saxal mooy wax, wax la rek, sahaada an laa ilaha illa Allah wa ashadu anna Muhammad rasulullah abduhu wa rasuluhu. Lay saxal wax ji mooy pratique la, mooy am yitte ci ginnaaw bi nga waxee, mooy iqaami salaat, loolaay tax wax ja wér, itaa i sakkaat, xajjul bayt, sawmu ramadaan. Taxoon na ca ama asasi am ca ñi nga xam ne ñooy suñuy baay ci yoon wi, ñi nga xam ne bi ko yónnent bi ne rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi, am na ñu ca yoo ko baatu faqat. Waaye sëñ Mat Laamin Jóob Dagana wax na ci Minaxul Miskiya ne baatu faqat gi nag sëñ bi indiwu ko ci, ndax boobee ca jotaay ba téere ba mu doon jàngale muy Alfiya Ibnu Malik, ba mu waree tekki baat ba, ginnaaw jataay bi da ko doon mayee dëgg-dëgg rek, mu war koo tekki ne anna failu, man mii maay aji jëf ji, te tawxiitam mayut mu tekki baat bi, tax mu am aal dugg ca néeg ba, ca la ko yónnent bi ne kon rabbi ashaabaka bil himmati, kon yaral woowal gaañ yi jëme leen ci yitte. Lan mooy yitte? Mooy nga defal leen li ñuy wax suluk ilallah, mooy nga woo leen jëme leen ci Yàlla. Ña ko doon jaayante, gis nga ca am na ci koo xam ne buñ tuddee yitte xel yépp dem ci moom, donte ña fa nekkoon ñépp ay murid lañ, ay saadex lañ, ay jàmbaar lañ, ndax mbooleem lu Yàlla doon sédd ab jaam ci seen diggante ko wasila am nañ ko. Waaye Cheikh Ibrahima Fall Babil Muridina tax may wax, ndax bi muy jaayante am na ca waykat bu ne: hël min mu daanin Ibra Fall fil himmatil ulya wa sidqin bil iradaati. Baatu himmatil ulya nag la def, ndax al ulya maxrifa la, xolya mooy itte joo xam ne day yéeg waaye du wàcc mukk. Loolu da koo tëgg maxrifa, ndax ne hël min mu daanin Ibra Fall fil himmatil ulya wa sidqin bil iradaati. Daan ne ndax ca jotaay booba kon ndax du Ibra Fall mooy borom itte ju kawe ja, waaye ndax du mooy borom dëggal ga ci li sëñ bi woote, waaye wal iradaati ndax du mooy borom nammel ga. Nga xam ne kon loolu buñ ko sax buñ ko ci attee des na mën a leeral itte bu baax a baax ji ñi sëñ bi woo, rawatina yoon wi nag nga xam ne moom la tëgg tudde ko murit, ndax mooy lislaam te lislaam mooy yitte. Ndax murit baat bi dañ ko lixtibaasa ci iraadatun, mooy ak nammel. Waa taxoon moo xam ne isil muridu laa yuridu abada xayra rida rahmaani xaysu xasada. Te murit buñ ko tekkee dëgg-dëgg mooy lislaam ji Yàlla wax ne wa man yattaqi xayra islaami diinan falan yaqbalu minhu wa huwa fi laaxirati min alxaasirin. Ku jàpp jeneen diine ju dul lislaam bu ëllëgee ak perte lay doon. Loolu la wayoon ne kon diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nujaddidu. Diine ju yaay jàpp ju dul lislaam, diine jooja suñ borom du ko gërëm ëllëg. Kon maa ngi leen di woo ci diine ji tudde ko al murid. Ndax itte ji muy himma ba tey mu ne su ko waxtaane te tuddoo leader yu mag yooyu muy saxaabatul kiram, ndax lu ñu am rek yitte moo leen ko may. Sallallahu alayhi wa sallam bi ko suñ borom yónnee, nga xam ne diirub 40 at la am ci kaw suuf, Yàlla doo ko yónnee. Ñu wax ne Yàlla yónnee na ko ba mu am 17 ans, ñii ne 16 ans, julli juróom doo ko wàcc. Julli na waxtu juróom it lu yàgg di jublu baytul maqdis, te Yàlla digalagu ko muy jublu xibla. Ba ci nisfu saabaan 15 fan ci baraxlu, Yàlla doo ko orienté nag ne ko bàyyil baytul maqdis tey jublu xibla.
Baytul maqdis
mooy capitalu Jérusalem, mooy néeg bi nga xam ne mooy baytul muqaddas comme niñ ko miine. Moom la Alxuraan wax naan subhaana lasi asra bi abdihi laylan min al masjidil haram, masjidil haram ila al masjidil aqsa alladi barakna, mooy masjidul aqsa, ñu ne baytul maqdis.
Tubaab yi nag ne Jérusalem, ñi ne capitalu Israël, nga xam ne foofu la nekk. Waaye ba Yàlla digal ko nag ne ko del jublu xibla gi ci 15 fan, bis booba it ci la tombeek ñuy màggal Maam Cerno Ibra Faati borom Daaru Muxti. Ci bis boobu la ko Yàlla jox ndigal muy jublu xibla. Waaw, kon ci nisfu Saxbaan da ngay xamaat kon digganteem ak borom itte yi li ci xewaat, ndax Maam Cerno ci borom itte yi la bokk. Kon it itte jooju ba ko Yàlla tawfalee ba ñuy jublu kaaba gi ci bisub bisam la, kon ak nangoo tax. Waaye jaayante mooy itte, jaayante. Jaayante, ndax nit ñi dañuy jaawale ñaar. Loolu nag ñi nga xam ne seen ñàkk dégg, ñi mel ni man seenu xam-xam gàtt lool nag, seen ñàkk dégg diine, jébbalu ak jaayante daa bokkul.
Bokkuñu.
Waaw, bokkuñu.
Maanaam luy différence bi loolu?
Ma ngoog, te dañ leen di jaawale te naqaree firi, muy jébbalu ak jaayante daa bokkul te nuroo. Jébbalu Yàlla, ab jaam Yàlla lay jébbal boppam. Waaw, suñ borom lay jébbal boppam. Loolu la Alxuraan doon wax ne balaa man aslama wajhahu lillahi wa huwa muxsinun fa lahu ajruhu inda rabbihi wala xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Dane balaa man aslama wajhahu lillah, dane wa huwa muxsinun. Suñ borom dane waaw waaw, aha kay, amul ku gën a rafetal ki jébbal boppam Yàlla. Amul jaam bu gën a rafetal ki jébbal boppam Yàlla. Daan ne kookee def loolee day ëllëg Yàlla dana ko jox pay yoo xam ne laa tu'addu wala tuhsaha, kenn mënu koo lim, kenn mënu koo takk. Daan ne bu ëllëgee yawmal xiyaam nag suñ borom dana ko garanteel boppam, moom mi jébbaloon boppam Yàlla, ba du dajeeg lu muy tiit ëllëg, du dajeeg lenn lu muy ragal. Foofu jébbal sa bopp Yàlla, aslam mooy jébbul. Waxaat na it ne fa in xaajuuka fa qul la aslamtu wajhiya lillahi wa man ni ittabi'ani wa qul lillazina utul kitaaba wal ummiyina a aslamtum fa in aslamu faqad ihtadaw. Bu ngeen jébbalee seen bopp Yàlla rek daal di jub, daal di jub. Kon jébbal leen seen bopp suñu borom.
Jébbal sa bopp Yàlla.
Yàlla mooy wa man yatawakkal ala Allah, di jaamu Yàlla, al ibadatu. Waaye nag foofu boo ko xasee ba def, da nga dugg ci yoon woo xam ne day mel ni yoon wi nga dugg danga sóobu waaye xamoo fa nga jëm. Xam nga sóobu naa ci mbedd waaye xawma Xidma TV. Danga maa tegtal kenn mu laaj ma, kookee nag ngay jaayanteel. Waaw, loolooy jaayante. Kon jébbal Yàlla, Yàlla boppam lay jébbal Yàlla, waaye day jaayanteeg nag ab jaam. Loolu lañ naan al wasilatu wasail, mooy yoon ki la ciy orienté di la teg ba yóbbu la ki nga jébbal sa borom. Ndax jaam ñëpp Yàllaa leen moom, moom amul wuute. Yéefar bi Yàllaa ko moom bu nangoo ak mu bañ. Juif bi Yàllaa ko moom, jullit bi Yàllaa ko moom, loolu amul wuute. Yàllaa moom li ci kaw suuf yépp, waaye ñi ko nangul nag ñooy ñi am al wasila. Wasila nag moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne ko anta yow as-sabiilu, yaay yoon wi, bi kal wusuulu, ku bëgg a dem ci yow mii lay jaar. Yónnant bi li man yu niilu, kenn du fa am la nga bëgg xayra saraa i lu du jàpp na la. Ndax Yàlla ne kon nag ginnaaw nee naa leen jébbal leen ma seen bopp, waaye inna haasa, ñu ne amu ne siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafaraqa bikum an sabilihi.
Kon sabil gi moom munta ñàkk.
Munta ñàkk.
Wa abtaqu ilayhi
wasila, munta ñàkk. Laahi, munta ñàkk mukk mukk. Nga ñëwaat nag ci ab jaam, loolu nag tudd jébbalu, loolu jaayante la tudd. Moom la Alxuraan naan baayaa. Baayaa nag doo ko def ci Yàlla, ci nit nga koy def jëmm. Ndax inna haasa jooju Alxuraan saxal ne siraati mustaqim, loolu xaaxil la. Inna haasa kii la wax, kii nag jëmm la. Bu ne woon lii ismu isaara la, mënees na koo jàppe lu ne. Waaye inna haasa dama ne kii fa siraati mustaqiman mooy yoon wi jub ba egsi ci man, kon fa tabi'uhu, topp leen ko. Waaye wala tatabi'u subula, bu leen topp ñall yi, fa tafaraqa bikum an sabili, bu ngeen toppee ñall yi da leen di taqaleeg yoonu Yàlla wi.
Loolu ci dégg ñu ni maanaam Sëñ Tuubaa bi mu ñëw fekk na fi gaa yi di julli, di woor, di def xeeti ibaadaat yépp. Waaye himma jim jël toqantal ci taalibe yi ba meloon ni ñu meloon ci kanam.
Mooy li ma wax ne li tax mu woo leen ci jébbalu, xam nga jébbalu mënta ñàkk, mooy jaayante. Waaye Yàlla, jaam bi moom suñ boroom lay jébbal boppam Yàlla ba noppi, xam ne Yàllaa yàllaam, Yàlla mooy yàllaam, ndax Yàllaa ko bind. Waaye jaayante nag kenn du ko def lu dul ci ku Yàlla jox jamono. Moom la waxoon saxaaba ya, xam nga saxaaba yi ñu baax lañ, waaye li ñuy baax baax baax, suñ boroom xëy na leen ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun de yaa wax ne wa ridwanun min Allahi akbaru, ngërëmul Yàlla day moo gën a màgg lu ab jaam mën a am. Te Ngërëmal Yàlla yaa wax ne ku ko am sa dara dootu yàqu. Ngërëm loola nag lañ bëgg tey. Yonent bi da leen ne ki yor seenu tontu mooy suñ borom. Dem nañ ba Xudaybiya, Yàlla doog a wàcce aayab tontu bi ne leen inna lasina yubaayi'unaka inna Xudaybiya mooy ginnaaw bi mu gàddaayee Madinatul mun gi mu gàddaayee Makka ñëw Madinatul Munawwara.
Ab xare la woon.
Te at moomu moo tudd atum Xudaybiya, mooy atum jaayante ga. Yaa ngi dégg? At moomu nag la Alxuraan wax ne inna lasina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yaddullahi fawqa aydihim. Di te gis nga foofa sax dafa toxalaat jëmmi, moo tax aaya yooyu day na dafa am ay déggin yu bëri bëri yu ci nekk. Waaye yéen ñi jaayanteeg Muhammad, jaayantewu leen ak moom, Yàlla ngeen jaayanteel. Te ku jël loxoom teg ci loxo Muhammad, loxob Yàlla ngeen teg seeni kaw loxo. Kon foofa ak jaayante la wax, muy jébbalu ci jëmm nga koy def. Demaan na ba mu yàgg sax moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo tax la Sëñ Tuubaa doon wax naan inna lasina baayaoo rasula ba xidmatin qad baayaoo jalila. Aaya ba la way. Gaa ya nga xam ne ña nga doon jaayanteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca seen liggéey ba, ca seen yitte ja, bis booba giñ naa ne qad baayaoo jalila, ña nga doon jaayanteeg Yàlla seen borom. Kon dafa mel ni sëriñ bi day wuutu suñ borom ci suñ jëmm yi. Moo tax fi ñu suñ borom féete ci wàllum xéewalam yépp da koo misaale ci sëriñ bi. Loolu wax ju xaw a naqaree amul déggin la, ndax suñ borom daa def Sëñ Tuubaa muy ndab lu yaatu ngir yàq ci boppam jëriñ ci mbindeef yi. Ndab lu yaatu la yàq muy Sëñ Tuubaa yàq ci boppam ngir jëriñ ci mbindeef yi. Moo tax bi mu taxawee ca ama asasi daal di woone la yonent bi woowoon saxaaba yi ci jébbalu ñu jox ko seen bopp, woowaat naa sunna soosa wàccaat na ci man, ku bëgg ci li ma yor damay toog ca garab gi ngeen jox ma seen bopp. Loolaa tax ña ko doon def, ña ko doon def, ña ko doon def Munta ñàkk ci ab jaam.
ñëpp. Joxe gi sa bopp daal mënut a ñàkk. Ci rawatina ci taalibe.
Munta ñàkk ab jullit bu mu ci mën di doon sax. Jullit munta dem ci Yàlla mukk te amul wasila. Amul ci àdduna ku mën a dem ci Yàlla te amoo wasila, munta nekk. Alxuraan ko saxal, yaa ayyuha alladina amanu, te waxut ak sax nit, dana yéen ñi gëm. Kon mënoo woote ak jullit na sëriñ mën naa ñàkk. Yaa ayyuha alladina amanu moom Alxuraan bi wax dana yéen ñi gëm, ñu ne ah, mu ne wabtaqoo ilayhil wasila. Munta ñàkk mukk ngeen jëm si ci man te amoo leen ab kerkeraan. Munta ñàkk ab sëriñ. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne taalibe bi nag balaa itteem a kawe, sëriñ bi bu mu ko jàppee ti nit, mooy na dindi insaaniya gi jàppe ko jëmm Yàlla, ndax moo wuutu Yàlla ci jëmm, mu ngoog Yàlla lay doon ci moom. Loolu it mooy tax itte ja mën a ñoŋ, ndax saa bu ko gisee bil xaal ak bil maqaal, léeg-léeg sëñ bi day toog, taalibe bi jékki-jékki gis ko rek itteem yëg jëm ci Yàlla. Léeg-léeg mu waar ko ruuxam yëg Yàlla bu baax a baax. Léeg-léeg mu jox ko addiya, cofeelam yokk, muy yëg Yàlla bu baax a baax. Loolu yépp màndargam itte la. Moo tax
yooyu yëpp day suuxat yitte ju kawe ji.
Day suuxal yitte ju kawe ji. Di joxe addiya, di seeti sëñ bi, di déglu ay kàddoom, di saafuxanteeg moom. Te yonent bi ne woon na taxaadu taxaaboo, joxante leen addiya ndax day tax a soppante, day tax a soppante. Sëñ bi bi muy woy soppante yi dane soppante ci itte la bokk, ndax anna taxaabuba huwa al imaanu li ahlihi surura wal iqaanu am na, wal amaanu am na. Ñaar yëpp tëgg na ko, wal iqaanu wal amaanu. Ñi soppante ñooñee ñooy ña gëm dëgg dëgg Yàlla, ñi bëggante ñooy ña gëm. Daan ne te ñi ko def sax Yàlla dana leen garanteel boppam ba luy teree ñuy bëgg du am ci seen biir. Kon loola mooy itte ju kawe dëgg-dëgg, mooy ximmatul ulya. Rawatina nag ñu wooñu ci biñ ñëwee di ko liggéeyal. Tey mën naa cee joxe misaal ci télévision bi ñu toog ni mu tudd muy baatu xidma. Xidma ci itte lay dellu, muy liggéey, ndax da koo woyoon biñ ci ko jébbalee suñ bopp ba noppi, ba mu tudde yoon yu murit, dane tuuba li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Lii lépp itte lay feeñal. Mu ne texe ñeel na jaam bi nga xam ne dafa dëggal di am murit, benn mu sopp ma, wala mu di ma liggéeyal, wala mu di ma jox addiya. Daa di woyaat ñeenti bayit abyaat yoo xam ne day dëggalaat itte ji kawe ji, mooy buñ ko buñ waxtu wu nekk rek, mooy buñ weesu ñeent yooyu, mooy sifaatu saadixil muridi bi ixtisaar arbaatun nazumtaha xawfa ixtiraar asit xu fi mahabati seyxi abad. Mooy li ma waxoon li yonent bi ne ab sëriñ bu ko jàppee sëriñ rek.
Sëñ Mohamed, xam naa waxtaan yi moom dama doon souhaité rek moom mën a nekk ñaari waxtu rek, ba yi ngay nga xam ne da nga koy bunt yi ngay fëgg ñu mën koo ubbi rek. Waaw, ndax ci yitte ju kawe jooju ci la ñuy def transition ci jëmm ju mel ni Ci weer wi nga xam ni bu ñëwee dañ ciy xalaat muy Cheikh Amadou Fadal. Dañuy wax ni borom yitte ju kawe la woon. Waaw, ndax moom jàppee na Sëñ Tuubaa noo xam ni moom ci ay waxam buñ koy diglu ak ci jaar-jaaram yoo xam ni jëf na ko ci wan taalibe yi ci liggéey jumaa ji rek, yoo xam ni da cee taxaw taxawaay woo xam ni bi ko sëñ Moustapha bàyyee liggéey bi, moom amatul woon dara ci yitte ju dul ndigalu Sëñ Tuubaa rek. Waaw, wan na ci xar baax bu nekk ak yeneen ak yeneen yoo xam ni bëgg naa nga ñëw ci moom ci jëmmam ja ak yitte ju kawe.
Cheikh Mouhamadul Fadal weer wii ci la gënee àdduna ci 20 guddi ya ak juróom-ñaar ya, muy Kazu Rajabin. Gane àdduna atum 1885 ca Daaru Salaam ci weer wi. Mooy kenn ki nga xam ne ba Yàlla wàccee àdduna ba tey, aadama ma fi jiitu ba ci ki fi mujj, kenn la Yàlla masa may ci kaw suuf mu gane àdduna di màggal ak juddoom. Ku ci nekk dangaa xaar bañ jóge fi ñuy màggal sa gane àdduna, waaye moom moo nekk ci kaw suuf wooteel ko boppam, di ko màggalal boppam.
Bi mu koy woote mi ngi fi.
Mi ngi fi. Daaru Salaam la daan yendu ba ngoon. Bu ngoonee mu gonte Daaru Salaam ñëw Tuubaa fii ci kër magam ji sëñ Afi Ñang, muy kër sëñ Moodu Maamun Ñang. Fanaane fee mag.
Sabab bisu màggal Kazu Rajab bi.
Waaw kay, loolooy sabab bi bisu màggal Kazu Rajab.
Waaw, bu dee ci ni ñu koy jàppee rek. Lu jiitu kii bi.
Lu jiitu muy ak làqoom la ko woote di ko defal boppam. Nee na it maa laaj sama waajur wu jigéen soxna Awa Buso, ne ko kañ laa gane àdduna? Mu ne ma guddik àjjuma, 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab. Daan ne ko raña Laylatul mi'raaj ji.
mu tombeek Mu tombe.
Mu tombeek moom. Te loolu Moom la Alxuraan naan: wa najmi isaa hawa maa dalla saaxibukum wa maa qawa wa maa yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuuxa.
yéeme na.
Ba aaya jeex. Ca xoro moom it daana wax naan daane lay rek mën a cëpp.
Ndeysaan, waaw.
Daana wax it naan li ko Yàlla yàkkamti yàkkamti sax taxaw nañ ci barab man ak moom ba waxtaan. Moom Cheikh Mouhamadul Fadil moo wax loolu. Daan ne ca biir waxtaan wa it am na lu ma dey, am na lu ma ko dey, jàpp na ko, jàpp naa ko te fàttewu ma ko. Daan ne moo tax mu daan wax naan man Mouhamadul Fadil sërif laa ci biiri sërif, ndax tànneef laa. Boo ko masaana waxit ne ko yaay kan, danaan la boo ma bëggee xam demal ci Alxuraan. Xul innal fadla bi yadillah yuuti man yasa. Yàlla moo yor ngëneelam di ko jox ku ko soob, te sëñ Tuubaa la soob mu jox ko ko. Mooy ki nga xam ne it ci kaw suuf bokk na ci liggéeyam bu rëy ak jox boppam Yàlla, am itte ju kawe, tax mu bind waxe Yàlla ba mu àgg, sëñ Tuubaa xoolal ko boppam. Te sëñ bi boo ko masaana jox Alxuraan daawu ko ubbi di ko xool moom sëñ Tuubaa. Da ko daan teg ci nopp yi, ndax Alxuraan ay wax ak sëñ Tuubaa. Day jël kaamil bi, boo bindee lu kaamil bi rëy rëy da koy teg rek ci nopp yi, araf yi tàmbalee wax. Araf yi wax ak moom, bihi laa ca bihaa ga lañ ma yóbbu, wamaa laa wamin lañ ma def. Loolaa waral bu la masaan delloo kaamil daan ne kaamil bi wow na lool waaye nangam ak nangam, ndax araf yay wax ak sëñ Tuubaa. Te it li ko ko may it la waxal boppam: wahaba lillahu kitaaba sadaqa hadiyatan wa samanan bi nafaxa. Yàlla li wa kuntu lahu wa lillahi bihi sakkantu. Téereb Yàlla bi nekkal na ko waxtu wu nekk rek moom sëñ Tuubaa.
Waaw, suñu plaan yi di woon na ko sax naan sàdda gi nekk ci
Fa kasabtum fariixan ji ci suuratu Baqara, sàdda ga dañ koo fàtte.
Te loolu moom yéeg lu doy waar la.
Te sëñ Abdou Lahad da caa teg ne wallaahi keroog bañ ko ubbee noonu la demee. Te sëñ Tuubaa moom bu Alxuraan mësaana jégoog moom rek day informé Alxuraan, yaa ngi ñëw, lu nekk ci yow, Alxuraan tàmbalee wax. Loolu kenn rek la ko Yàlla mayoon ci kaw suuf muy sëñ Tuubaa. Moo tax keroog bi sëñ Fallu bindee kaamil yi ba jox ko ko, sëñ bi dafa ubbi kaamil bi xool ko bég ca lool. Daan ne ko kaamil bi bég naa ci, waaye bég naa ci mbégte mi ma ci bég, mbégte mi ci Yàlla bég ko raw. Daan ne ko sama borom sax digal na ma, nee na daa bëgg nga bindal ko kaamil boo xam ne moom nga koy bindal jébbal ko ko. Sëñ Fall ne ko waaw, yow de boo ko bëggee ma def ko, waaye sama borom de bu ko bëggee ak njëg lay laaj, dama koy jaay. Nee na sëñ bi daal di toog ba mu yàgg, te lii Jolof la. Jolof gii. Sëñ bi toog ba mu yàgg daal ne ko xaaral ma dugg laaj ko sama borom. Nee na mu dugg waxtu suba ba ca ngoon ginnaaw tàkkusaani suuf, nee na sëñ bi daal di koy dellu daal ne ko sama borom de wax na ak man, nee na ma nangu na, nee na nga wax ko njëg gi. Mu ne ko njëg gi de lenn rek la, mooy képp ku dégg saw tur yow sëñ Tuubaa ak fu mu ko mën a déggee, kookee bu faatoo dem àjjana bu Yàlla seet daraam. Daan ne loolu laa koy jaxee, bu ko mënee garanté ma bindal ko kaamil bi. Nee na sëñ bi ba ca waxtu geewe, nee na suñ borom daan ne ko Mouhamadul Fadil, sama borom nee na nangu na, nee na nga bindal ko kaamil. 40 kaamil la bind. Moom sëñ Fallu. Kon garanté bu toll noonu it, koo xam ne dangaa jóg ngir, waaw, ngir goreel nit ñi ci sawara ci kaamil, kooku itte la. Ñaareel bi it, bi muy toog nga xam ne atum 45, 1945 la fi Cheikh Moustapha bàyyi ko. Ginnaaw bi Cheikh Moustapha fondement yi jumaa ji ba Raase ko ba mu jóg ba ci kaw. Deuxième guerre mondiale déclassé, xaw ma troisième guerre mondiale, année balance am. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñëw ci moom ne ko ginnaaw kayiti tubaab bi, kayit yi tax na guerre bi tax na mu sànku te xamatuñ fu mu toll, dama bëggoon waaj dem bitim réew, su ma àggee topp dossier yi dana jar ma jël avocat ngir ñu jéem a xool liggéeyu jumaa ji. Ci dogoo ma tax alxasmu ak itteem jëm xam sëñ Touba tax mu ne ko waa ji Seex kaa daa sori, nañu woo kii rek. Mu ne ko kii mooy kan? Mu ne ko borom baraag bii li fi Seex Musaa bàyyi dinaa ko yëkkati ba mu ne coleet, ma col colal lu ma ca neex teg ca la ma neex. Ne ko waa ji lu dul jumaa ji yegg rek moom doo ngay sama yitte, néegub Yàlla bii, ndax sëñ bee ko digle woon. Waaw, moo taxit ba mu defar ko ba mu àgg, woo seex yeeg ñépp am ci yitte ju kawe. Mooy moo ko jullee 1963 mu inauguré ko. Tudde it soorool bi Seex Ibrahima Fall moo ko ko def it. Keroog ba mu ko ko tuddee sax ci bis bi la sëñ Aliou Fall ne ko ginnaaw yaa ko tudd maa koy ngénte. Sëñ Aliou Fall Mbawor daal di koy ngénte, togge añ, añ yooyu sax ajjuma ba tey sëñ Cheikh Fall Mbawor mi ngi ko yóbbul ki fi nekkal sëñ Touba.
Ajjuma bu jot ñu indi ko.
Ajjuma bu jot ñu ngénte soorool bi, ajjuma bu jot musta taxaw. Keroog 1963 ba tey musta taxaw añi. Sëñ Cheikh Fall Mbawor a koy def ba tey, ba tey nii, ndax bàyyi ma ko defoon, moo ko yóbbul sëñ Fall ne ko ginnaaw yaa ko tudde saa baay Ibra Fall maa koy ngénte. Te it ittee ma tax loolu itte la, ndax nee na ba ma feeñee fa Daaru Salaam, ba ma fekkee ci néeg ba daf maa wax ne ma bul ma fàtte. Ndax waaw, ndax keroog bi sëñ Fallu feeñee ci rajo bi, sëñ Touba dane bu leen ko jox toqantal, bu leen ko bindal ab téere, ndax gan gi ngëneelul Yàlla la, Yàlla mi ma ko wax ne tudde ma ko moo koy aaral boppam, jërul ñaanal. Waajuram wu jigéen it nekk boroomub cër muy soxna Awa Bousso, ndaxte boroom itte la woon moom, daaray tër bi la yoroon fii fi Touba. Soxna Awa Bousso bari na ñu sëñ bi mas a noppi ci ñoom yóbbu leen ci soxna Awa Bousso ngir mu def ci ñoom mbirum murit saadix, Ay góor Yàlla.
ay góor Yàlla.
Ndax soxna Awa Bousso ku rëyib cër la woon, daa làq lu bari ci sëñ Touba. Doomi nijaay yi sëñ Touba la, ba noppi làq lu bari ci sëñ Touba. Ndax bi sëñ bi sañcee 1888 dëkk bi Touba, keroog bi meex naan alhamdulillahi alkarimi silminan ala istiqaali bi furudin wa sunan sakartuhu li annahu qad saaxani li watanin bihi nafa maaqani. Bi mu fi ñëwee bari na lu mu daan mel ni ku réer ci àll bi te du bëgg kenn xam fu mu nekk. Soxna Awa Bousso bu ko defaree la mu koy defaral mu mel ni aw ñam ba di ko ko yóbbul, day ànd ak kenn. Bu doxee lu sori danaa noddal wala nga tudd Yàlla ca kaw. Soxna see wax loolu ngir xam sëñ bi. Daal ne saa bu déggee kàddu nodd wala turu Yàlla dana bàyyi, dana génn bañ gis ko. Nee na bu ma saan di dikk sax léeg-léeg dënn bi da ngay dégg ni muy riire, ba boo àndut ak sa xel sax da ngay jàpp ne gaynde mooy riir di ñëw wala dara. Ba li jële Kaaba ga Màkka ba mbindal ko boppam indi ko fii fi Tuubaa it ci njàmbaaru soxna Awa Bousso la. Loolu buñ ko amee nañ ko sante soxna Awa Bousso, ndaxte moo ko ne dafa dama bëgg a waaj dem siyaare ji sama sang ba, defaral ma ay xéewal ndax ab yóbbal laa bëgg, te xéewal yi boo koy defar na nga ma ci yéene, na nga ma ci ñaanal li nga ma yéene. Soxna Awa Bousso di mooñ ay cere ba liggéey ba àgg, bi mu koy indil sëñ Touba bis booba tombeek sëñ Touba di taalif xasida ak ik fi nii ba xasida ga jeex, ndax Touba la ko woyee. Keroog bi mu ko indee dafa egsi rek mu jox ko xasida gi ne ko ik fi nil ak daara Yàlla. Daal ne ko Awa Bousso sa sang ba nga bëgg lool muy Rasulullahi nee na ma ñëw na fii léegi, nee na ma xasida gi ku ko mokkal bu ëllëgee ci poosam ngay dekkee. Ik fi nii. Daal ne ko loo ma fasal ci liggéey bi? Mu ne ko Mbàkke man day fasal naa la ca lépp loo bëgg ci sa borom ba jóg di ko wuti, loolee Yàlla na bàyyi ko fam nekk ñëw fekk si la. Nee na daa mel daa di kàddu asamaan, nee na suñ borom ne ko waaw dinaa indi kaaba gi Tuuba. Ca la bind ne kataballahu tabaraka wa taala anna katiba hasin ku waroon a dem ñu ne lépp loo bëgg ci sa borom ba jóg wuti loolee Yàlla na bàyyi ko fam nekk ñëw fekk si la.
Sëñ Maam Gor, ñu ngi doolee sant bu baax a baax a baax a baax, ndax ni nga tëjee kàddu yi rek, ndax ca tàmbali ba ba fi mu toll nii la ma waxoon ni bu doon ñaari baat yoo xam ni ab jullit mën naa dégg émission bi, rawatina taalibe yi nga xam ni moom lu leen am ci ni ñu am ci yoon wi rek, yitte ju kawe moo leen ko war a may, waaw, ak jaayante, te lépp leeral nga leen ko. Kon sant nañ bu baax, di la ñaanal taxawaay bi am solo, liggéey bi nga xam ne nag mooy liggéeyu xidma di bale jumaa ji guddi àjjuma gu nekk, nga xam ne jaxasoo nga ak daanaka ñëpp rek, waaw, ndax bari nga ciy soppee, waaw, da sopp nañ la lool, ndax jataay bañ la gisee Waa xidma ña fa teewoon, am na ñoo xam ne keroog lañ la xam, keroog lañ la bëgg. Benn ci man mii ca loolu day gën a yokk. Kon bëgg naa nga wax ci xidma bi, ci soññ ji mbokki taalibe yi ak taxawaay loo ci mën a wax rek.
Waaw, alhamdulilah. Xidma bi moom liñ ciy soññee mooy gën cee góorgóorlu, ndax sëñ Touba moo ciy boolewaate. Dafa amoon koo toogoon ci sëñ Saliou ne ko: Mbàkke, maa ngi ñaan nga ñaanal ma ma bokk ci liggéeykati sëñ Touba yi. Sëñ Saliou daa dënd ba mu yàgg, daa ne ko: tee ngaa ñaan sëñ bi liggéey loola. Waaw, daa ne ko sëñ Touba di comme liggéeyloo, boo nekkoon fa joor ga ca sawu ba gën a sori sax da nga wuy si liggéeyal ko. Xidma nag ab baatam la, ndax mi ngi jóge ci xaadim, mi ngi jóge ci xaddiim. Xidma daa bokk ci mbubbam yi moom sëñ Touba, ndax baatub xidma liggéey lay tekki. Waaye fi mu toll nii wëral adduna bi ba mu daj, fu ñu tëddee baatub xidma ci murid yi lañ koy séentoo. Kon loolu ci rëb sëñ Tuubaa la, donte xidma liggéey lay tekk, waaye boo nee sëñ bi xidma rek ñu ne loolu de waxi murid yi la, murid yi la. Rawatina télé bi nga xam ne mooy naka xidma yi, rawatina télé bi nga xam ne moo di Xidma TV, muy télé sëriñ Tuubaa di boo xam ne sëñ bee ko tànnal boppam, ndaxte urumub jumaa ji ak li ko wër yépp ñu koy setal guddig ajjuma gu nekk. Te guddig ajjuma daa bokk mooy cinquième position ci guddi àddina yi gën, moo ci cinquième position, ndax suñ borom daa am guddi yi juróom-ñetti guddi la yi gën ci àddina, juróom benn juróomeel bi nag mooy guddig ajjuma, ni laylatul jumaati. Guddi googu it ci la yonent bi njëkk a jot waxyu. Moo tax mu fonk ko, daan ne guddi da daan wax naan guddi googu ci laa njëkk a jot waxyu, ci la ma yàlla njëkk a indil waxyu, muy guddi googu. Ñaareel bi ngeen di dajaloo tudde seen bopp xitma, di bale jumaa ji, di ko lig, di ko taaral. Te amoon na koo xam ne sëñ bi da ko gisoon guddi muy bale kër gu mag gi rek, sëñ bi daal di ñëw ba tolloog moom, daal ne ko: diw, yaay setal sama barab bi? Mu ne ko: waaw Mbàkke. Sëñ bi ne ko: baax na de, setal sama barab day tax a set àdduna ak àllaaxira. Waaw, loolu ko sëñ bi wax. Daal ne ko: xanaa xamu ne setal sama barab day tax a set àdduna ak àllaaxira? Daal ne ko: nanga ci sax. Am na kook dafa jóge Tuuba dem Njaareem kër Seex Maam Seera Faal, jàkkaarloog moom, daal ne ko: ah doom, foo nekkoon? Mu ne ko: Tuuba. Mu ne ko: ah doom, loo fa doon def? Mu ne ko: man de dama doon def dëkk ba laa nekkoon di buub nagu wa fa defaru ma tonni ko ak fas wa fa defaru. Mu ne ko: ah waaw, dëkk booba day xanaa kenn sax waru faa dem aajo. Loolu la ko wax keroog. Waaw, daa ne ko: ah damaa gis leer gi ne gaa yi de. Daa ne ko: sama mujj ak maa neexoon ma nekk fa di buub dëkk ba ba keroog yow man xiyaam. Waaw, kon loolu sama mujj ak maa neexoon ma nekk fa di buub dëkk ba ba keroog yow man xiyaam rek laay féetewoo. Kon bu ñu yàlla defalee tawféex, yàlla defal leen tawféex jooju ñu tudd xidma, rawatina barabam bii nga xam ne mooy barab bi gën a rëy, ku koy setal loola day nam xel, ndax ñaan gu yàlla nangu la, ku ci ñaan yàlla nangu na ko, ku ci ñaanuti yàlla nangu na ko, ndax sëñ bi moom lu ko ay defal boppam mu sa bopp nga ko defal. Kon ñi ñaan ñu gën cee am pëstéef te gën cee rafetal yéene yi te nekk liggéeyu sëñ Tuubaa. Man tamit boole naa ci sama bopp nag. Waaw kay, boole naa, waaw kay, boole naa ci nag sama bopp nag, wax dëgg yàlla, waaw, boole naa ci sama bopp. Waaw kay, te it dinaa ci, waaw, la ma ca war a def yëpp danaa ko ci def insha allahu rabbi. Sëñ Mbàkke, waaw, jërëjëf, di la jaajëfal nag bu baax ci déggante beeg yëpp, di ñaan suñ borom defal ñu ci tawféex, ñaan yàlla gën ñoo taxawu, gën ñoo defal tawféex, barkeb sëñ Tuubaa.